Kay ci i rajo.
Yéen kay ñand ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca benn atu Diomaye Sonko ci boobu réewum Sénégal la yëglekaay yu bëri génn gi tey ji daal di càmbar. Vox Populi, Le Soleil, L'Observateur, Enquête yéenekaay, Yor Yor yéenekaay, Subatel yéenekaay, Le Quotidien, Le Témoin ak Source A, ñoom ñëpp kenn desul ginnaaw ci benn at yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko def ci boobu réewum Sénégal gi lee. Vox Populi ne 24 mars 2024, 24 mars 2025, benn at a ngi Diomaye ak Sonko daal def ko ci boobu réew mi. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg, ngelaw gu yees dëgg nag mooy ëpp ci réew mi le, ak révolution nag bu jur yaakaar dëgg ci Sénégal gi le. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Balla Fofana ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn nu ñu yore réew mi daal tegu na ci yoon. Ginnaaw ressources naturelles yi jolli ci réewum Sénégal gi le, ndox mee courant bi daj fépp ci Sénégal, ñu ne déen na waay yaakaar juru ci réew mi, waaye daal li ñëw mooy dàq foofu laa lay wax ni bu ñu sukkandikoo daal ci kàddoom. Seydou Gueye, porte-parole APR, ci Vox Populi ne benn atu Diomaye Sonko ci boobu réewum Sénégal gi le, yaakaar yi amul ci réew mi lépp nax saay say mel ni bër cib jant. Ginnaaw at woo xam ne at askan wi ci njàkkare dëgg la ñu nekk, at woo xam ne askanu Sénégal seen bopp yëpp ubbu, njàkkare daal gën a si leen. Lu enquête yéene kaay ne en tout cas ay urgence gi ba tey daal saafara amu ko ci déedéet, ndax muy njëgu dundu gu seer gi, justice yoon bu Sénégal, wàllum xëyum ndaw ñi, paj mi ak ñàng meeg ñàngale mi, lii lépp solution du saafara daal amu ko ci. Ñu ne déet na waaye baykatu gerte ci Sénégal ñoom ñëpp seen yaakaar tas ginnaaw li am ci campagne jënd jaayu gerte gi. Yéegle kaay bi ne en tout cas su dee ay progrès di ay jéego daal am na ci réew mi, waaye daal doyul. Amidou Anti Le Quotidien ne benn atu Diomaye ak Sonko ci boobu réewum Sénégal kay 300 bés la ak 65 yoo xam ne ci jiix jaaxa daal la ñu nekk. Ñu dénn waaye tamit sampuñ fi dara loo xam ne daal mënees na cee tabax kër, ndax amul leen ci lu ñu mën a jàpp laa lay wax ni ginnaaw seen benn at yi ñu def ci boobu réewum Sénégal gi lee. L'Observateur jox kàddu gi ay borom xam-xam dëgg la lay wax ni ñu càmbar 12 weer yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal def ci boobu réewum Sénégal gi lee. Ginnaaw bu ñu càmbare bu baax a baax koom-koom gi ci réew mi lee, wàllu politique, diplomatie, agriculture di mbay mi, santé bi di faj mi, ba ci liberté d'expression bi. Suur soi ne nguurub Diomaye ak Sonko kay même bu dee kon am nañu bilan bu baax a baax, am na ay failles yoo xam ne kon foog ñu indi ci jubbanti. Le teew mu ne Sénégal kay benn at ginnaaw Sonko ak Diomaye ci boobu réewum Sénégal gi lee, même bu dee am na ay réformes yu am jom yoo xam ne kon gars yi samp nañ ko, am na ay défis yu bëri yu leen di xaar. Ma la ko wax yoor yoor ne en tout cas daal yaakaar judd na ci mim réew te li am ci Sénégal amul ci 1960 ba suñu jon yàllaay tey. Suba teel yéene kaay ne benn atu Diomaye ak Sonko ci boobu réewum Sénégal kay dàq na pon, waaye daal pon dàq na ko li, ndax waxtu yi kay koom-koom réewum Sénégal daal ci rëdd bu xonq wi la nekk, ndax lépp rouge. Projet beeg solution bi daal ba tey ñu ngay toog di xaar. Ndaw yi nekkoon ci njàkkare dëgg la lay wax nii, ba tax ñu jël gaalu looco yi ngir dem Barça mbaa Barça ba noppi di ñàkk seen bakkan ci géej gi. Nee ne Fatoumata Tall ci suba teel yéene kaay ne benn atu Diomaye ak Sonko ci boobu réewum Sénégal gi kay mooy zéro réalisation, zéro route, zéro pont. Li Le Soleil ne benn atu Diomaye ak Sonko kay ci boobu réewum Sénégal daal xamal ni agenda baa ngi dox jëm ci kanam. Tribune yéene kaay ne loi Amadou Ba bi nag ak lu coow lu bëri bëri, waa Pastef fi ñu ngay tànkam lu ba noppi nag jublu seen bëgg-bëgg gile ngir jëmal ko ci Assemblée nationale. Yéegle kaay groupe des médias bi ne moom Amadou Ba mi bind loi bi ci waxam kon def na ci amendement ci loi interprétative amnistie bi le. Waaye daal en tout cas lieutenant colonel bii Adama Diop nekkoon chef DIRPA nee na sampi loi yoo xam ne kon day teg gët FDS yi ci réew mi daal musiba dëgg la ci Sénégal. Les Échos intitulé loi bi ci boppam kay la ñu changé ginnaaw njàngale boo xam ne député Tafsir Thioye daal moo ko teg ci table gi. Député boon Aliou Souaré ci Les Échos ni Amadou Ba Pastef daa jaawale droit ak loi, te bu nu sukkandikoo ci moom Aliou Souaré texte bi kon ay jafe-jafe rek la, ndax ay problème la yoo xam ne fees na ci del la lay wax. Force bi ne jamono jooju kon cadre gëm su bopp yi kon ñoo fësal seen ñàkk ànd ci loi bi ba noppi di woo gaay di woo askanu Sénégal gépp laa wax ni ngir ñu manifester ci dal 2 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal bés bi ñu woo député yi ngir ñu xool dëgg la lay wax ndax loi bi day jàll am déet. Point actu ak Tribune yéene kaay ne ginnaaw kon ñi ñàkkoon seen bakkan ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, Cheikh Baba Diallo, président mouvement Solution by Spiritualité, nee na muy Diomaye ak Sonko daal ñoom ñaar ñëpp seen obligation daal moo ñu réussir ci bopp réewum Sénégal, ndax su amul daal war nañu askan wi ginnaaw yaakaar yi nga xam ne kon la ñu wékk ci ñoom ngir ñu jëmale réewum Sénégal daal ci kanam. Moom Cheikh Baba Diallo ne féewaloo gi nag daa war a dàq ci réew mi, ba tax muy sàkku ñu woote dialogue gu rëy ci Sénégal ngir lu ñu bëgg ba réew mi jëm ci kanam daal mën a antu. Point actu ne Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, kon ma ngay sampi jéego laa lay wax nii ngir tabaxaat coalition Yewwi Askan Wi ginnaaw bu mu xaree 12 jamono joo xam ne waa FDR ñu ngay taxaw bëgg samp kuréel gu rëy ci opposition bu Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne ci benn ay bés moom premier ministre bu Sénégal bi Ousmane Sonko daje na ak Déthié Fall, daje ak Mamadou Lamine Diallo Tekki, daje ak Cheikh Tidiane Youm bu PUR. Jamono jooju Bourba Jolof El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, gisee na Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty. Laas ne waa FDR kay jébaale nañu dëgg laa wax ni nguuru Diomaye ak Sonko ci kanam mboolem xalif généraux ci Sénégal. Vox Populi ne waa FDR kay ñu ngi woon ca Touba, ca Tivaouane ak ca Thiénaba, fa la ñu jébaane kon nguuru Diomaye ak Sonko ci kanamu xalif généraux yi lee nga xam ne woote nañu dëgg laa wax ni jàmm ak dal ci réew mi, bokk nekk ci géopolitique bi daal jël seen responsabilité ngir lu ñu bokk ci réew mi daal ñu bañ ko féewale. Les Échos, jigéenu FDR yi kay ci njiitalu Fatou Thiam def nañu càmbaru benn atu Diomaye ak Sonko ci boobu réewum Sénégal gi lee, ndaxte nee nañu benn atu Diomaye ak Sonko ci boobu réew mi mënees na ko méngaleek benn at boo xam ne tiitalaate xooxalaate ak benn at boo xam ne kon manipulation rek la waa Pastef nekk ci boobu réewum Sénégal gi lee. Du samay kàddu de. Laas ne directeur général bu port Waly Diouf nee na nag ginnaaw votu loi dem na si biir, li war dëgg moo ñu tas tasar parti président Macky Sall bi di APR. Problème yaa ngi démarré de. Le mandat ne soo leen bëggee dëgg dëgg kay xam ne ne géopolitique bu Sénégal kay waxtu yi demul cëng di kul mbay laar lépp tagga tembe ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne kon moo ko wër ndomb ci Sénégal, ginnaaw miicoo mbaalo gi, kàddu gu njagas gi ñuy joxalante ci réewum Sénégal ak jafe-jafe yi naaj poñe réewum Sénégal fu ne laa lay wax. Walf Quotidien gestion foncière bi ñu bëgg nangu ci collectivité territoriale yi li projet la nag boo xam ne ko moo nar a indi pojoxoo dëgg ci Sénégal, ndax bu nu sukkandikoo ci Pape Momar Ngom nee na mesure bi nag kon dina indi blocage fépp, fatt commune yëpp ci réew mi lee. Kader Fatma Ngom ci Walf Quotidien loi bi nag mënoon na ñàkk ndax daal amagul yite benn yoon ci réew mi lee. Tribune yéene kaay jox kàddu gi Mansour Faye, maire bu Ndar Géej, mu ne waa Pastef ne ko jël nañ ay junni junni mètre carré ci ancienne piste bi, te foofu la ñu nar a tabax seen siège ñoom waa Pastef. Sur Quotidien nañ ko wax te dee, waaye daal diplomatie bu Sénégal ko daa wàcc deltu ginnaaw bu baax a baax. Libération ne scandale dëgg nag moom ci ICS lu toll ci 192 milliards. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne même bu dee kon ay mise en demeure jébal nañ ko waa ICS, terewul ba tey daal lank nañu carré ne duñu fay milliards yi lée, ndax ba tey ji ñoom waa ICS fu ñu jàppoon daal tegguñ ko. Yëgle kaay bi ne concessionnaire yi nga xam ne kon ñoo nekk ci wàllu nettoiement bi fii ci Sénégal nee nañu kon bu dee état bu Sénégal fay wi leen koppar yi leen amel, àllarba gi ñu dégmal kon duñu fas taxaa cag mborom, dañuy banque seen yoxo teew boobaa ne kon mbalit mi nar na jalaa ñëw fépp ci Sénégal. Libération ne ginnaaw recrutement junniy volontaire consommation yi ci dur benn ay bés, 40,000 nit ñoo déposé seen dossier ngir mën ci bokk. Lii braquage bu woon ca Wakam ci bëccëgu Ndar kam ak waa ji ñu jëloon 100 millions yi ci moom. Libération ak L'Observateur jaa ci la ñu xëy tey nañu kon dig daal ne gàggu motu mi dóor 100 millions yi. Libération ne Kéba Sall 25 ans la am ak Cheikh Moussa Sidibé 23 ans, ñoom ñaar ñëpp ñu ci loxo yoon. Kenn ki ca des du Souleymane Ba, ñu ngi koy wër wër gu metti ci réew mi ba ci bitim réew. Libération ne ginnaaw gaay kon 100 millions yu jëloon door nañu lépp ba mu des 17 millions, mais da ngay seet loolu rek.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.